Lijjantiwuma yëfi kenn, sama mbiru bopp ma ñor. Li may wax ci TikTok bi laa koy wax, su ma ci paree pare naa ci. Mais nit ki jël yaayu jàmbur di ko def ay affaires yu sadik, di ko saaga mel ni moroomam la, di ko wax yu yéen ñëpp ngeen teg ci seen bët. May wax ngeen naan ko Kumba Ja moom moo la tooñ. Ci laa xam dëgëre naafiq sénégalais yi. Léegi nag apaiser leen, wax dëgg Yàlla, apaiser leen, apaiser leen, ñu bàyyi leen ñoom ñaar ku ci nekk focus liggéey sa liggéey, parce que nit ñi dañoo sonn. Ñoom ñi sax, ñoom sax bëggatuñ sax coow li. Dama ne la ñoom coow li sax, ñoom bëggatuñu sax coow li. Sànq maa ngi dégg benn vidéo Maam Ndiaye mu ngi wax naan nañu bàyyi lépp mu sedd, na ku nekk dem liggéey. Mu leer la ne kii buggul sax coow li. Kon tey jii man su ma fi ñëwoon taal sama live naan ana waa tim Maam Ndiaye Savon, tapote leen live bi, waa ana lii, waa te ana laa, déjà kon maa ngi yokk coow. Kon ma di leen wax ne leen gis ngeen doomaraam ji indi fi coow lii ba pare jël valisam yu xasaw yooyu ñàpp ndayam génn dëkk bi. Moom kay li muy def da koo ñeme na taal kontam. Pourtant kontam bi am 1 million dara newu ci de, moom moo ko désactivé parce que xale yi mayuñu ko dara, xale yi mayuñu ko dara, xale yi dañoo téegal ndeyam ba mu perturbé wu. Dafa perturbé wu ba pare tiit, dafa tiit, xamul woon ne coow li tey ma restreint certains public, dégg nga, 10 minutes pendant. Xaaral ma ñëw fay live balaa ñu tëjaat sama compte bi. Avec tiraat nañ ma de, laa ilaha illallah, contestation avec tiraat nañ ma, Yàlla baax na. N'est pas toujours pas pourquoi cette xawma lii nii lu tax. Contestation dinañ ma bindal nii. Ma fay. Moom la de sama live bi fan yii yi may bal yi may wax ni arrangé wu ko noonu lay def mu di ma signalé, waaye sama bal yi de barki Seydina Muhammad di nga ko dégg, mu neex la ak mu naqari la, di nga dégg sama bal yi. Ma fay. Xaaral ma fay balaa ñëw tëbalaat sama compte bi. Su paree day toog di duul. Kii kan la nii? Kan moo yéegal? Non, beneen compte bi mënuma cee live parce que beneen compte bi dañ ne compte boobu noonu mënuma cee live parce que dañ ne dafa bëri ay kii, abonné yi dafa gaaw. Benn jour ma am 3000 abonnés. Looloo tax nee nañ dañuy xool ba mat 7 jours pour ma mën cee live. Compte bu bees bi am na 4000 mais mënuma cee live. Léegi nag ma di leen wax ne leen éléphant Dubaï bi dafa daw, dafa daw de, parce que fi mu toll nii cas bi nii da ngeen a foog ne cas bi day kii. Cas bi dafa sérieux de, cas bi dafa sérieux, moo tax mu jël ñaari valise am yooyu daw, dafa daw. Waaye yéen kan mooy yégal nit ñi? Ah, kii kuy ci loo ne?
Non, man maa wax ñu Maa ngi nii rek, xoolal fi ñu def contestation, foofu ngay bës.
Ah waa, dindi naa ko léegi, vert na.
Waa léegi gars yi ñoom ñooy def cœur yu vert rek, loolu rek la. Loolu dara.
Ah, loolu la.
Waaw.
Ok.
Ok.
Waaw, merci beaucoup.
De rien.
Merci. Gars yi, bu leen yéegal wala boobu bu ngeen di yéegal ngeen tàggu ma. Lil de Ngor, ça va? Nam naa la. Déggoo li ma la wax fi mu toll nii, dama ne la Dibi dafa daw. Billaahi wallaahi.
kitaab bi dafa daw. Te Kenya googu mu naan dafa dem, demul benn Kenya, bene gii lay dem. Bu demee bene googu daal di def ay féticham, sangu, jënd yu ñapp ndayam yooyu, ndoxu li njaandam yooyu, fas yaak ak melesam yooyu, bu ñëwee di jaay. Yow kay toogal Dubaay, comme nee nga kay dangaa am fit, te nee nga li nga def yaa ko def, te nee nga yaa tey, te dara du la ci fekk. Toogal Dubaay, doo toog. Yow de xam nga ne c'est du lourd. Bugguma wax nag, bugguma fen, waaye Dubaay de fi mu toll ni, barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaab, fi mu toll tuuna ma tàng jër. Moo tax mu jël valise am yooyu daw, dafa daw wàqat. Yow kay bu dee sekk rek nga sant, e ñëwal nga toogaat fii ak 5 jours. Nee nga danga am fit, nee nga dangay saaga Sonko. Sonko sax lépp lu ko naqari woon, bu yaboo mu neex ko. Billaahi wallaahi, Sonko bu xolal bu yaboo na ne yaayam messi koo mës a saaga, bu yaboo na teg ndëndam fecc, te xam ne dina fecca fecca fecc baara mbay ba ne saay. Du ma développé nag, parce que bu ma développé di nga xam fi ngay taxawee. Waaye yow kay bu dee sekk nga sant, te nee nga li nga def da nga assumé, yow waroo woon a jël sa ñaari valise yooyu naan yaa ngi génn Dubaay, dangaa waroon a toog. Toogal. Dafa daw de, dafa daw wàqet, dafa daw dem bene, mu naan Kenya. Doo bàyyi Kenya. Yow bu fekkee Kenya nga dem, boo demee kam xolal camérawal ma Kilimanjaro. Bu dee yow yaa ngi Kenya, boo demee xolal camérawal ma nii, neel ah awa, je suis à Kilimanjaro, ma xam ne yaa ngi Kilimanjaro. Xam nga Kilimanjaro mu nga Kenya. Duulkat bi nga doon, duula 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 duul ba gëm say duul, doome sarab ndeyam ji nga doon, nga mel ni añu ndey. Xale bi te noonu la saltee, pot la teg di xaqandiku, xaax tëf tëf. Musuma gis du mel noonu. Keroog bi ma yemee ci laay fam, xale bi teg pot bëgg a tifli, ne yóot loos wi, xool beneen côté, ne brëm, daal ne damaa tudd Yàlla. Non, j'ai du jamais vu ça. On peut être sale comme ça, une sale fille, salte di xaxtandiku naan di nga xaxtandiku ndax doomi xaraam màcckatu kooy bi, expert yi ngay màcc moom mooy kale foofu. Doome sarab ndayam ci caga bu téega sa nday bi, xëyoo gontoo. Bangladesh yi nga xamante ne maçon la ñuy liggéey, bu ñu liggéeyee ba ngoon fay la 200 dirham. Katt kattee sa sarab nday, màcckatu kooy bi moo tax ngay xaxtandiku noonu naan sa put gi fii foo ko fekk pot la teg. Keroog ba xale ba jëlee pot bi ne xaax tëf, dama tudd Yàlla, dama tudd Yàlla pot. Billaahi, seetlu leen ko buy live, day jékki saay rek yóot bopp bi noonu tifli, daal di continuer live fam. Xoolal fi mu toog noonu, xoolal fa lay tiflee. Xaw ma ndax seetlu ngeen ko wala seetlu woo leen ko. Keroog dama tudd Yàlla, keroog ma ko gisee mu puus ne xaax tëf, continuer live bi, laa ne doomu sarab ndeyam ji kii moo salte. Nee na daa tëdd noonu ba lonkal ay tànkam, moo nga teg fauteuil yooyu nga xam ne moom lañ daan jaayee tubaarikàlla pàkku làmbaay, fauteuil yu buure yooyu nga xam ne velours miracle lañ ko doon buuree. Milliardaire bu toll ni yow, doomu sarab ndeyam ji, teg sa fauteuil yooyu ñu buure ko, doome xaraam yi, comme fauteuil yu salle de vente yi moom la teg. Mu nga teg frigo boo xam ne frigo bi nga xamante ne nekkul AA plus ca courant bu njëkk ba la. Table à manger bi mu teg, boo xoolee barke yonent bi, mu ngi ci wekk ay yére. Boo xoolee noonu ci suuf, ay yére la jug ci suuf, ay yére la jug ci suuf. Salte, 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 doome xaraam ji. Fi nga toog fa ngay day, fa ngay saw, fa ngay toog, fa ngay xaxtandiku. Doome xaraam ji, setu ginaar nga set, doome sarab ndeyam ji. Lekkoo naanoo, lekkoo naanoo, yoroo banque. Fi nga toog ngay toog, fa ngay defee lépp. Boo jógee ngay jàpp ñi nga xam ne dañoo am maanaa di voyage di ñëw, nga di leen jàpp di leen xas, di jàpp nit ñi di leen xas. Te yaa ngi noonu, ay 200 euros ngay jël, maanaam ci meeru Italie bi ay 200 euros la lay jox, ay 100 euros, ay 200 euros. Nga mën a duul sa ndey sonn, sa ndey a gën a bon ñëpp. Sa yaay moom mooy caga bu pertal bi nga xam ne moom lañ fekk digg Malika. Sa yaay lañu fekk digg Malika, bett ko paawu aw sa bi genn waa liibaru yàpp, liibaru foie, mère bi aj ay sërëm. Yow war ngaa xas yaayu kenn? Sa ndey ji nga xam ne bëccëgu ndara kàmb lañ ko fekk ak aw sa, mu ñëw ca aw sa ba, mu laqal ko genn waa liibaru yàpp ak foie, ñappal ndeyam ñaari laxas ci biir mu tàdd, disons la vraie, ak sauce vert. Mère ba aj ay tànkam.
Moom lañ yuuxoo njaaloo ne ko wookoloo njaaloo ci digg biir Malika. Malika fàq Kër Masaar benn baraak yëmbal foo sànni mbàtt mu toj. Sa papa yuuxu ba ñëpp ñëw. Ñu ñapp ndeyam génn lalu reposé baak matelas yaak kuus yaak uus yaak ñëpp ñapp ndeyam juub ko. Sa yaay jël njaga njaay katt ndeyam chargé ci lépp dem passé luye fa benn néeg bu 80 000 francs. Doome xaraam ji ngay cagatu Dubaay, doome sarap ndeyam ji néegu 80 000 francs nga xam ne pantare la. Doomu xaraam ji, yow dangaa war a xas kenn, yow dangaa war a xas yaayu jàmbur. Doome xaraam, sa ndey nga xam ne jurul ku baax, quinze man la jur ak caga duulkat bu tol ni yow. Lekkoo naanoo, contrat de bail du rien du tout, dëkkoo fu baax, dangay wër, yaa ngi def chirurgie naan dangay def body shaming, xaw ma body shaming, foog ne cagatu gi day dox. Nga dem ñu ñàpp sa ndey, roof la ay pooju ginaar, roof la ay kooy, sa chirurgie raté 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 bee raté. Boobu chirurgie bu raté nga weng, barke yonent bi, chirurgie bu weng. Mu ñëw naan day dëggal boppam, weeni di bale mbedd mi. Te kat bi mu demee naar bi da koo daggal ngam gàmb yi la ko daggal, loxo yi, xam nga loxo yi da doon lang, ñu ñapp ndeyam dagg ci loxo yi, ñapp ndeyam roof ci tuun gi, dagg biir bi roof ko ci kii lelli copparet bi roof ko, rien du tout, ndam demul ndam dikkul. Nga ñëw naan da ngay body shaming. Doome xaraam ji nga doon foogoon ne boo defee chirurgie da ngay am ci kilifa yi. Nga def chirurgie gisoo kenn, kenn, kenn bindu la message. Ministre de la justice bindul, ministre de la femme di xoolal, député sax bindul, kenn bindul, directeur bindul, dara bindul, nga perte. Yow kan moo lay doxaan? Sa gémmiñ gi xar cat ba cat, boobu gémmiñ nga mel ni kumbuuraan, sa gémmiñ gi fetta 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 fett. Moo tax nee naa la bàyyil ba bagaasu ñag yi ngay encaissé, parce que da nga mel ni ku hépatique B, parce que da nga mel ni ku hépatique B, sa gémmiñ gaa ngi xara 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 xara. Demal nga def, nga dem te kii nga xool sa gémmiñ gi lan la, parce que ni muy xaree noonu feebaru guddi boobu nga xam ne ba nga ñëwee ci TikTok ba tey yaa ngi am feebaru guddi boobu, l'heure est très grave. Loolu hépatique B la. Demal nga xool sa gémmiñ gi, wala nga xool ndax amoo canceru kii dent bëñ, parce que sa bëñ ni mu fàqee noonu di ruus ci xale bu ndaw amagoo 30 ans, sa bëñ di fàq di wadd benn par benn. Gis nga côté bi nii ñetti deñ na, boo reetaanee nii ñetti deñ na, kanam gi nii daa cholestérol, ci ginnaaw nii ñetti dem na. Xale bu ndaw say bëñ di fàq di, loolu infection la. Demal, demal nga xooli dentaire bu dee da nga am cancer wala infection wala, parce que lii c'est pas normal. Waaw, man maa ngi nii am naa 55 ans, samay bëñ ba tey benn benn rek a fàq fii nii ci côté bi, te xam naa loolooy wan ne maa ngi jëm mag, parce que mag la ay bëñam di fàq, waaye xale bu ndaw say bëñ di fàq nii di dem, l'heure est très grave. Doome sarab ndeyam, yow dangaa war a xas kenn. Maam Njaay téegal na sa ndey ba ngay laax di jaay, doome xaraam. Ba pare nga wéet, nga nekk na xola, nga nekk njéeme dofu TikTok bi, nga nekk dofu xaraam. Képp ku am problème am ñëw sa panel daal di lay utiliser. Barki démb sa problème bi kenn taalalu la, kenn taalalu la. Meeru baxuur ba nekk Italie te nga ko daan taalal, maire bi daa dem. Maire bi dégg naa Allemagne dañëw di la kokkali naan dinaa ko dëbb ba mu mokk, kër gi day neex, naan suul ak bëgg di la kokkali, kenn taalalu la. Saaga baay moom ci man la focus, kenn taalalu la. Nga wéet jaaxle jooy, lii rek moom moo lay wan ne yow kenn bugg la, kenn jëlul engagement. Te pourtant nag yàgg ngaa xeex xeexu jàmbur. Barki Sëriñ Tuubaa, kenn fayul naar bi xoromam, kenn taalalu la. Ñoom dañoo taal di dëpp carte gi di bëgg a focus ci man, waaye man yow rek laay topp. Kenn taalalu la, nga wéet jaaxle, nga nekk njéeme dofu TikTok bi. Ku am ba la dara bëgg mu vilaar, kuy toj sarab ndayu rox sa panel lay ñëw. Man kuy téegal sama nday sa panel lay ñëw, taal mu egg 6000. Waaye sa problème bii wéet nga ci nag, wéet nga ci dibi. Xoolaatal sa entourage, kenn bëggu la. Nekkul nag waxi jaxase, damay wax rek te Yàlla tax. Kenn bëggu la, kenn jëlul engagement taal. Mënoon ngeen koo taalal nag, jiwu leen lii, kenn souteniru ko. Nga wéet jaaxle jooy jaxasoo, kenn dugg ci. Ñu ñoom xoole ñu ngi filaale di sàcc, ñu ngi def lu leen saf, kenn faalewu la, nga wéet. Xanaa Zara am na ko ci tudd Zara, kooku moom jàpp ko. Waaw, am na ko tudd Zara, ndax kooku am na benn instant nga taal mu yëg, nga naan ko waa kii du Zara sama waa ji. Zara naan live ba dem na dee. Zara moom jàpp ko, mais bu weesoo Zara kenn yaa ngi dégg madame Durand mu nga bokkatu ca tubaarikàlla peinture franco arabe ba. Te madame Durand foo daan tojee sama cottu ndey ñëw na sànni la gaynde. Madame Durand mënoon naa taal dëggal boppam.
Mais mu nga toog ca këru franco arabe ba di wax ay waxi kooy ak data ak suul. Lijjantiwu la. Dama lay wax rek li nga xam ne moom moo fi amoon, jàngat bi ma am. Du ma duulkat nag, du ma jaxasekat. Madame Diran mënoon naa taal sax ne la: "Ma chérie, tout, je te fais un gros bisou, je suis tout cœur avec toi." Message boobu sax amoo ko. Te pourtant keroog ba may cottal, ñoom ñëpp a ñëw, ku nekk di la kii. Yaa ngi dégg meeru parfum bi, ma fen la, moom daa demoon voyage am di la kokkali, di teg titi naan dinaa ko dëbb ba mu mokk. Gisuma kenn ku la ci mentionné. Ñu taal seen live di dëpp ci carte gi, di wax ci Rox. Sénégalais yi ne leen kaa bi du Rox de, kaa bi Dibi la. Ñu naan lii lépp Rox la. Sénégalais yi ne leen déedéet, bii pas Rox deful dara. C'est que man maa weex dunk ba lu xew dañuy bëgg, ñoom ñu ngi bëgg carte gi, dañuy focus ci man. Sénégalais yi ne leen déedéet, bii pas Dibi la ñuy téegal ndayam, Rox bii pas dañ koy bàyyi mu noppalu. Sénégalais jox ma dara bu 4 mètres ak njëganaay bu nooy, ne ma téegala sa ndey tëdd noppalu, bii pas kenn récupéré wu la parce que defoo sa yoon newu ci. Ñu ñëw rek lépp Rox la, te taal seen panel di indi ay commencement histoire. Sénégalais yi ne leen la Dibi rek, Dibi rek la ñuy téegal ndeyam, focus ci moom. Ma toog 2 jours seetaan sénégalais yi téegal ndeyam ba mu nooy tuuti, ñu bàyyi mu dem. Ma doog a ñëw taal, commencé wax samay bal, ñu daal di jël sama compte bi daal di koy signaler. Lu neex, barke yonent bi, lii kenn mësu koo gis. Dama jaxasoo, mu ngi noonu, parce que TikTok bi dañuy bëgg chaque jour ñuy saaga ndeyu Rox, mais bii dëpp nañ carte gi ba sonn. Sénégalais yi ne leen déedéet, Rox génnew fi taatu kenn. Waaw, Dibi la ñuy téegal ndeyam ba muy laax di jaay, ñu téegal ndeyam ba mu désactiver compte ba, live bu mu taal ñu signalé ko. Mujj gi mu tëj compte ba, mujj gi mu jaaxle, mujj gi ndeysaan talatuta live sax. Boo xoolee kanam gi, mujj gi mu naan chapitre boobu tëj nañ ko, naan Maam Njaay jeexalal coow li. Mujj gi mu naan ma dama ne la maam nga jeex na, xoola coow li nanga ko. Ma ne ko déet, jeex, ah ah ah, coow li bëggatu ci dara. Ñu naan ko Rox sa ngi toj sa cottu ndey, mu naan chapitre boobu tëj leen ko, naan génne leen photo laalaake su yi, lan la def ci xew mi, et chapitre boobu nañ ko tëj. Ma ne ko kala naxa katta ndeyam, ku nar a tëj chapitre boobu yàlla na dee, kenn du fi tëj ay chapitre. Waaw, yaa woote guerre, ñu ñëw di guerre si, nga naan nañ tëj chapitre bi. En tant que Awa Maada Seck, Awa Dibi, gaynde gi pudding, dem ba doyal sëkk, naan chapitre boobu tëj naa ko, naan guerre bi guerru 1 million la. Sa sarab ndey, bu ma amee sax 100 000 abonnés dama ciy jëmbeelu ba mu neex. Doome xaraam ji woote guerre ba pare nga tiit. Yi ngay def yépp da ngay semblant, mais da nga choqué, da nga tiit, parce que xam nga ne li nga def dafa ëpp. Da ngay dëgër dëgërlu. Daw yi nga daw nag, wax naa ko sénégalais yi, da nga daw, da nga daw. Li tax nga daw xam nga ko de. Billaay bëgguma wax, waaye lii de billaahi, ceeb bii nga xamante ne ceeb bii ma dégg na ñu ngi koy togg, tubaarikàlla, ripaye laa bu mel ni jàmm, def ci gàmbaas buy fecc, def ci ñoom sox soxoor. Ceeb bi de bis buñ ko yàqee, éléphant bi ku mu saaga woon di nga woote tàndi biir. Man moom ceeb bi bis buñ ko yàqee, invité naa leen lëmbal yaat ma caam laay woo ak 100 tama, di nga xam ne du ñëpp la ñuy laal. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, c'est du lourd. Lii kay man maa leen ko wax, c'est du lourd. Dubaï bokkut ak ay Sénégal de. Dubaï, Dubaï dëkk boobu dañ lay génne de, dañ lay no foofu bokkut comme Europe. Ñooñu ay dëkku naar lañ. Boo gisee muy saaga Sonko boobu ba tey nguur gi demuñu jëli ko, parce que Dubaï ak Maroc ñoo yem loi, ay pays royaume lañ. Foofu nit su fa dawee làqu amoo droit jëli ko. Moo tax ñiy saaga gouvernement bi nekk Maroc mënuñu leen a jëli, parce que pays royaume la. Mais nag ci biir pays royaume boobu tamit am na yu bari yoo xam ne c'est interdit, te moom li muy def yëpp waa Dubaï dañ koo interdit. Dañ koo interdit, yëguñu ci dara. Su fi ka avocat yu baax yu mag a mag a mag a mag a mag dóor ci carte gi rek mu leer.
Waaw, léegi nag live bi nag damay ñëw couper parce que suba damay liggéey. Defe naa ne li ci amoon importance wax naa ko. Léegi nag fi mu toll am na kaña yu génn ak ay mbóot yu génn di fàttali ko ay histoire 2021. Ñooñ man est-ce que dinaa leen tudd fii ci 8000 personnes? Dem leen xaar kaani mu tontu leen. Dem leen ngeen xaar kaani mu tontu leen. Sama panel bi du ma fi tudd n'importe qui. Bu fekkee mën ngeen di xaar ay histoire 2022, 2023, ku yaakaar ci sama panel bi ma mentionné la, nga kat dàngin gu mag. Level bi dafa yéeg. Lu ma romb romb naa ko, lu ma def maa tey, lu may dem bay waaj a def maa tey, lu ñu wax man la, lu ñuy waaj a dem bay wax man la. Kon nag pour ngeen xaar yéen seen réponse, dem leen ngeen xaar kaani taal. Man armée laa yor fii, ñu mag ñi rek lañ fiy tudd. Pour ñu ndaw ñi nga xam ne dañoo dem ba Finlande ak mbojo mbojo gu ndaw jooju, kaani ay ñoom kaani laa leen di bàyyi ak ñoom Chaymaaw ak ñooñu. Ñooñu bu ñu taalee dinañ focus ci yéen, mais fii moom du ngeen fi dégg seen tur. Non, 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 non. Xam naa nag tey yéen a ngi doon xaar pour ma tudd leen. Man ku ma fekk fii may teesante, lan la may wax? Une grande dame comme moi, man dinaa toog fii lu ma romb sama ginnaaw may toog man ma di ci ñëwaat naan ay nana nii ak nana naa. Non, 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 je suis une grande dame. Non, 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 jamais de la vie. Man maa mag loolu. Ay toog di teesante, ñan laay teesante? Ñan? Jamais de la vie. Pour ngeen fii xalaat man ma mentionné leen, duma leen mës a mentionné. Sama xuloog yéen jeex na, dëpp naa ko sama ginnaaw. Yàlla àtte na ma ak yéen. Ma xew Sénégal bëgg ma, bu ma laay fee 8000 taxaw, bu ma toogee di waxtaan sax 4000 taxaw. Ma am nag sama armée. Léegi pour yéen ñii bàyyi naa leen nag armée bi rek. Bu ko defee man damay ñëw focus. Bu ñuy téegal seen ndey, ma maye ay fleur, encouragé xale yi, toog jàpp sama ñaambur. Mais pour mentionner leen fii, jamais de la vie. Léegi nag di leen nuyu, di leen wax ne leen kontaan naa, di leen wax ne leen maa ngi coupé sama live fi mu toll nii, damay dem tëddi parce que suba damay liggéey. Live fu une heure de temps la rek, bariwul. Xam naa da ngeen maa namoon, ñu ubbee ko nii rek. Léegi damay ñëw ci pub yi. Fàtte naa, dafa am sama benn sœur boo xamante ne dafa nekk France, dafay louer ay marmite yoo xam ne pour comme da ngeen a am foire wala genre assiette yooyu yu rafet. Moom tubaab bi la ko doon louer, mais man maa ne ko na ñëw mu indi ko. Waa julaa ngi noonu, mu ñëw indi ko ci Sénégalais yi. Bu ko indee ci Sénégalais yi, tubaarikàlla macha Allah, dinaa leen ko dugalal sama historique. Léegi suba bu ma laay fee dinaa ci gën a xuus, ma expliquer leen lépp pour ngeen comprendre. Léegi Tutu Astu tamit dafay inaugurer le 7 building bi. Tubaarikàlla macha Allah, Tutu Astu buildingam bi daanu na. Le 7 la immigration bi, da koy émigrer. Building ba nag dégg naa am na lépp, am na salon de coiffure, am na spa, am na pose ongle, am na pose xef. Di leen encourager bu baax, signalé nañ ko. Di leen encourager, di leen wax ne yéen ay liggéeykat ngeen, kenn warul di leen indil ay coow. Dañ leen a war di leen encourager ci seen wàllu liggéey, di leen encourager yéen ñi ñëpp nekk ci TikTok bi di liggéey, di takk seen digg. Xoola, ñu ngi nii di ma signaler. Gis nga, ñu ngi nii di signaler live bi, waaye man damay fay, jarul ngeen may signaler, jaru ko. Signalement bi jaru ko, jaru ko. Xaaral ma dindi signalement bi, coupé. Ay man, lii lu mu doon nii? Ah, kuma compte bi ngeen di jàpp di signaler nii, lu xew? Lan laa fi wax lu fi jar ngeen may signaler? Xoola, ñu ngi nii. Dégg nga lii, mu ngi noonu. Waa léegi nag tubaarikàlla, Tutu Astu dafay inaugurer le 7. Le 7 la inauguration bi, building bi. Xale yi dem leen ngeen soutenir ko. Mu ngi noonu, di ñaanal ñëpp jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm. Maa ngi coupé ba.